Bi mooy boo maandoo rek, maandu, xam nga maandu ni ko ñu bari di waxee ak li baat bi dëgg-dëgg, maandu mooy li nga fekkee nga def ca la nga war a def. Bokkul ak seetaan wala jàmbure. Déedéet, maandu mooy lépp loo fekkee nga taxaw ca taxawaay, bu dee loo war a wax nga wax ko, ndax bu leen fàtte ne yonentu Yàlla Mamadou moo ne ñu ku gis ci yéen lu ñaaw na ko dindi ci ay yoxoom, su ko mënut ci làmmiñam, su ko mënut mu fas ko ci xolam. Te fas gi ci xol mooy li gën a waye di. Mel ni nga romb taxaas rek bàyyi ko fa. Kon jëfewoo li la yonent Yàlla Mamadou wax. Moo tax coow li dafa interpellé sénégalais bi gën a tuuti ba ka gën a mag, kenn ku nekk na sa responsabilité toll noonu nga kii da nga ci war a wax. Muy yéen presse bi yéen a ngi wax. Loolu ba bokk na, gis nga am na décision yoo xam ne li Sabassy Faye jël. Après li ci topp gis nga ni ngeen ko def, yëkkati ko def portrait am, fi mu jaar masuñ koo ger wala masuñ koo lii ko yóbbu fii nangam ak nangam. Mais loolu gis nañ benn sëñ Doudou Ndir boo xam ne lii bi Macky Sall faloo ak léegi gis nañ li nga xam ne élection yi mu fekke yëpp waru koo fekke, maanaam waru koo woon a jiite parce que retraite am jot na, maanaam amatul woon lu ko fa bàyyi.
Saa mën nga jàkkaarloo tuuti caméra bi, s'il te plaît. Voilà, mën nga ñëwee nii,
Mais malgré ñu ngi ko fay bàyyi, mais après mbiri Sabassy Faye gis nañ que ne mu taxaw def liy rôle président Sénat def.
mën nga ñëwee taxawee nii sama wet.
Jëlee nañ ko fa nag, du woon jamono boobu lañ ko fa war a jëlee, mais li ko coûté et après, mais li nga doon jàpp yëpp tey ci lu ñaaw loo jàppoon ne mas na ko def wala fekkoon lu ñaaw war ko dindi, parce que gis nañ fii ay nit ay jalgati am ci élection yi, mu waroon a autosaisir wax ci lu mu ciy wax, mooy élection législative yi weesu ni ñu defante diggante kii waxu ci, dafa sëgg bàyyi mu jàll. Mais bu ñu yegsee ba ci lu concerné élection yi taxaw na dëggal bopp. Lan moo tax? Parce que Sabassy Faye am na doom, am na yaay, am nay mbokk, am na nangam nangam, te nit ñi ñi ngi koy joobee. Gis nga damay faral di wax ñu koy bañ, boo gisee journaliste ñu koy dogal aide à la presse, du lu ñëw nii rek, rawatina muy xew Sénégal, même bu dee dañ ko gis feneen, Sénégal la njëkkoon a am, parce que rôle bi géwal daan am, fekk du fekkee lu ñaaw da koy wax, bu demee ci xare mooy ñaaxe, mooy denc l'information ba kenn daaw ko rey. Gis ngeen journaliste yi kenn amul droit rey leen, ñoo croix rouge, te gis ngeen journaliste ñu leen jox aide à la presse. Loolu du Macky Sall moo leen ko jox, askanu Sénégal moo leen ko jox. Loolu journaliste bu ko ci lekk wala kuñ ci jox sa rédaction nga jot ci te doxaloo li nga war a doxal, yow mal xiyaam dana nekk safara ci yow. Bu leen yaakaar rek ay àttekat yi nii rek mooy taxaw di wax wala nangam. Sëriñ bu taxaw fekke li war a mën a wax li war a am, jàmm am wala yoon am te waxoo ko, yow yaa wóotu yonent Yàlla Mamadou ci kaw xel. En tout cas sa responsabilité. Saa wala citoyen de lambda wala koo xam ne xam na ci histoire dara, loolu mu xam mu mën a taxaw éclairer. Maa ngi jéem li ma man, xaw ma ndax nit ñi am nañu ci kii wala nangam wala jum na wala même, mais xaj na benn ak ñaar ñi ciy gindi ko. Su ma ko deful woon ëllëg danañ ma laaj lan moo tax. Man Saa Wolof lii moo ma andi, du bëti Sonko yu rafet, gënu maa rafet, gënu maa jantal, mais dama gis ne dañ ko tooñ, dafa nekk ci dëgg, moom mooy ki ñu tooñ, moom la ñuy jalgati, loolu moo ma andi.
D'accord, mais ça ma bàyyi la nga ñëw si audience su tey bi sax. D'accord. D'accord.
Lii xew nii nag tey dama ñëw rek seetaan si, mais dama jàpp ne la xewoon ci Ziguinchor mooy xewaat tey, jox Sonko dëgg, parce que gisuma fenn fu nit mën a jaar. Bu leen fàtte ne Cour suprême bi ñu jëlee mbir mi, première kii bi njëkk dem, dañu ñëw ne ko est-ce que avocat Sonko ñoo ne ko ndax agent judiciaire de l'État yell na ci moom wala war naa wuutu taxawal état fii, maanaam représenté fi kii, mu débouté leen ne leen ah kay. Léegi avocat régime bi ñëw ak agent judiciaire de l'État ñoom wax ne est-ce que kii nu mu tudd Sabassy Faye am na dayo, maanaam compétent na pour àtte woon mbir mi, mu ne leen waaw compétent na, kon débouté na ñi débouté ji. Mu des beneen bi, mu ne muy ñu laaj ko pour mu kii kase mbir mi, ñële laaj ko pour mu jox Sonko dëgg wala nangam ak nangam, mu ne li Sabassy Faye li mu àttee noonu la, waaye fi mu ko jaar la ko war a jaar. Maanaam yow def nga épreuve bi, waaye fi nga jaar problème bi ba résoudre ko foofu nga ko war a jaar, mais yow àtte nga dëgg sur le fond. Loolu la wax, mooy parce que dafa dem ci code civil wala nangam, mais loolu lan lay wane? Moom Sabassy Faye gis na ne Sonko dañ ko tooñ, lii ñu ko def nekkul woon koo xam ne problème forclusion amut, liñ ko jox dëgg-dëggam la. Ah, ñu yóbbuwaat ko fi gën a kawe muy Cour suprême. Cour suprême waxaat ne li kooku wax dëgg la. Léegi nag ki des nii moom xam nga lu ñu ko laaj, mais jaar ko fi nga ko war a jaar. Kon amul leneen lu mu mën a def lu may jox Sonko dëgg. Léegi nag bu paree nag après tappale yooyu gars yi defaat recours mu war a teesaat, loolu rek nga mën a gis tey. Mais bu ma doon Macky Sall damay moytu Ousmane Sonko. C'est pas que Ousmane Sonko dara dafa nekk ci moom wala dara, Mais suñ borom mooy defee que li ñuy wax bàqaar yab na ndeer. Xam nga luy bàqaar? Picc mi gën a tàppet ci picc yi wala gën cee faible, gën cee ragal. Picc mi gën a ñeme ci picc yi it mooy ndeer. Fu mu fekk gars yi doxal leen, moom bàqaar fu ñu ko fekk dox, mais fu mu fekk ndeer jëlee ko fa. Yàlla ne serait-ce que loolu day def bête noire ci yow. Te Macky Sall mooy ki nu war a gën a xam loolu, parce que loo masaa wax mu ne la yonent Yàlla Moussa ak Firawna mooy temps bi mu ciy nekk ak Abdoulaye Wade. Mais yow ci kaawu du ngeen laajte saa su nekk sama mbokk ma Moussa Bane mu ne maanaam bu fekkoon ne kaawu Adji Sarr Sonko procès Sweet Beauté, une fois que Ndeye Khady Ndiaye mii kii bi nekkoon benn François Hélène Gueye wala Aïda Patra, ma mama ba nekk Gabriel Kane, juste kii nu mu tudd docteur bi Alfousseyni nekk Maître El Hadji Diouf.
Kon waxatuñ ko.
Waaw, léegi capitaine Touré nekk Suzanne Camara wala Bah Diakhaté, est-ce que Sonko dana doy? Mais Yàlla mi def loolu, li gënoon a impossible, koo xam ne ñun gis nañ fi ay imam yoo xam ne bàyyi nañ outrepassé nañ seen prérogative dem topp Amadou Ba ci benn élection bay wax naan capp cappaat, maanaam nangam ak ay imam, maam waaye di bay wax waxu imam ñàkk fayda, xam gis nañ ko. Ci la ñuy xaar ñoom lu gën a kawe, ñu waroon a wax dëgg pour nit ñi ñëwaat. Mais Ndeye Khady Ndiaye boo xam ne ñun ñëpp man aw ma problème ak kuy def ma salon massage wala dara, mais ñi sénégalais yi di gisee métier boobu jàpp nañ ne métier bu tuuti la, te pourtant kooku mi ngi am jom mi wan ginnaaw ay millions millions yu ay imam wanut ginnaaw. Ana ay ñoom imam Sarr bi daan marché ci courant bi jamonoy Abdoulaye Wade ak léegi, wala courant daa wàññeeku ba des, wala woyofal bi daa woyof wala daa diis, est-ce que dégg nga ko? Ok, léegi nga gis benn Ndeye Khady Ndiaye boo xam ne ci salon de massage lañ koy wax naan ko mi ngi ci, kooku taxaw wan ginnaaw ay millions ci li mu wax te ma gëm ko. Mama Ba naataango Adji Sarr wan ginnaaw moom it loolu. Mais Ibrahima Coulibaly moom bu doonoon docteur, bu doonoon commissaire Kayta nag jëkkër kii, est-ce que Ousmane dana doy? Mais yi nga gis yëpp ci mbir yi léegi lan moo mujj biñ demee ba ca fin ba ñu ne ndaw si day fen, mooy li justice wax loolu lay firi, maanaam day fen, xoqataluñ ko, yàkkataanuñ ko, ñu ne ko waaye toppeel ñu ne dañ corruption à la jeunesse. Ay waaye ndaw Sàmba Sénégal di xool nga ñëwati bi ngay def lee nga ne nit ki yaa ko jàpp mu nekk kaso, entamé grève de la faim, dem hôpital, pas n'importe quel hôpital, ci hôpital militaire la dem, toujours l'administration fee, l'administration pénitentiaire yu ñoo ko yoroon, andiwaat nañ ko fee. Yelante kon mu nekkoon ci suma assistance bële sax nga mën ne ñu taxaw bañ, nga ne bañ nañ wala def te wala nangam nangam, mais ci ay loxo hôpital militaire, toujours l'administration ñu sévère nag wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi ci loolu ñu
Mais foofu maanaam nga di ko yët benn mooy problème forclusion bi ñuy wax ci projet bi ci laay ñëw, mais nga ñëw di ko yët loolu ñu ne la son dernier résident pas domicile, nga yóbbu ko Sébikotane, nga yóbbu ko hôpital, ñu ne la fii hôpital la, fii la waa ji nekk naam, waaye da ngeen koy yóbbu déedéet hôpital pavillon Teranga fa lañ yóbbu kii bi, ñu ne fii hôpital la nangam, waaye dañu koo dénk, da ngeen di dem fa ñu nekk. Xam nga yow tey man bu doon dañoo injecté Saa Wolof ci fichier bi dañ ma koy notifier, suñ ma ko notifier bu ma ko jotee damay wane ne jot naa ko, am juróomi fan après pour dem ñu xoolaat ndax dañ ma ciy dugal wala duñ ma ci dugal. Mais man lii man mi libre bokkut ak Saa Wolof bu nekkoon ci kaso bi, parce que nekk ci kaso bi man tey bu doon dañoo ñëw ne ma di ma ko jox gisuñ ma, ñu daal di falsifier sama signature ne man la, mais après ma dégg ñu nekk, mais damay ñëw ne lii du sama signature, après danañ taxaw ma yóbbu leen ci yoon ñu xool signature kii la wala loolu la ñuy xool, ma bind mu bind, danañ xam signature buñ falsifié wala dara, kon day daal teel a fekk. Mais boo ko defee Ousmane Sonko, est-ce que Ousmane Sonko bind na lii di sama signature, est-ce que loolu dana mën a leer? Moo tax da ngay gis ne ñun suñu état ñi ko njëkk a yore xam nañu ko, naam am nañu caay-caay nguur guñ daan teg ci nguur, mais fenn rek lañu wuute ak Macky Sall, mooy Senghor wala Abdou Diouf wala Abdoulaye Wade su daan rëq bëggee rëq sa ndigg day ubbi code pénal wala code procédure pénale xool ba fan la ko yoon mën a may mu rëq sa ndigg. Tout politicien mën na utiliser caay-caayam parce que avant dara politique la quoi, mi ngi mel ni commerce wala genre affaire yooyu, mais li nga amul droit mooy nga joggi sa tànk ci code pénal ne maa tey, mooy li Macky Sall di def nii. Léegi mooy foofu kon bu ñu ñëwee ne ma bu dee ki nekk ci kaso bi moom du signé, ay empreinte am lay teg, Bu contesté ne du samay empreinte, yomb naa xool. Empreinte boo xoolee rek di nga xam ndax lii la wala di. Moo tax ñu ne la kooku bu ñu yeggee, au lieu mu signé, mais day jël ay empreinte am laal ca. Mais biñ koy def mu am administration, surtout administration pénitentiaire yi ñu responsable def la ñu war a def. Ñoom ñu ñëw bi ñuy doog a kii waa Sonko bi ñu ko jotee doog koo wax. Ñee di wax kon folklore, maanaam yaa jàpp nit ki parce que boo ko gisoon mooy wane ne kii dootul contumace, parce que ñoom dañoo jàpp Ousmane Sonko ba pare di wër Sonko. Gis nga tappale seen biiri tappale, parce que gis nga dañuy wax ne gis nga kuy caaxaan wala kuy fen bay boo nga xuutum xel ba gën a xóot waa xel àdduna bi, parce que yow waxuma ñiy taxaw di la weddi say fen, mais yow say fen dañuy ñëwaat di la weddiwaat. Moo tax képp ku bëgg a jël yoonu kàcc bay boo nga yor xel mu rëy rëy rëy, parce que fen naturelul, dëgg moo naturel. Li ci yow nii, man bu ma doon ñëw nii di wane ne sama tànk day metti bi may dem fii pour xaw leen a wan ngeen kii ma ngeen ñu teg, bu yàggee léegi tey ngeen xam ne sama tànk mettiwul, parce que li naturel ci man mooy dëgg. Moo tax tey jii li nga xam ne mooy sama kii mooy li may paree dégg tey fii mooy que ne ñu jox Ousmane Sonko dëggam. Buñ paree nag waa ji nag mënoon naa ñëwaat nag guddalaat jël, parce que loolu lañ ci jublu. Li fi am yëpp Ousmane la ñu tooñ ba fi ne nii justice mi ngi koy tooñ, parce que affaire yi keroog bu dëgg dee dëgg rek warul woon a génne Cour suprême te jeexul, soit mu atte ko mu jeex débouté Ousmane Sonko wala mu débouté, loolu moo mënoon a am.
Cour suprême.
Xam nga gis nga nit ñi da nga leen di fekk ci li gën a terre à terre, parce que am na ñoo xam ne peut-être que ba léegi ay profane lañ. Ñun justice ñëpp a ci war a xam dara. Bu ñu gars yi di wax fii ay naan parce que Saa Wolof demul école jàngul que du xam justice, mais yow yaa ne ma nul n'est censé ignorer la loi ba pare après man may wax dara nga am noo xamoo justice, yooyu caaxaan. Gis nga nit ñi nañ dem xool li ci seen li ma koy milale, maanaam gis nga Yàlla dafa dogal dafa am benn combat bi fi am Modou Lo Ama, la fa xew rek moo traduire li woon Cour suprême, amul leneen. Maanaam bu doon bi waa ji demee jàpp Ama, Modou Lo téye ko, ñu téye combat bi dem VAR di xaar verdict, mais bu arbitre bi ñëwoon ne joxul Modou Lo verdict daal ne nañ dem bëre jiwaat ko Iba Mar, lu nu làmb jooju di mel
Day tas.
day tas. Moo tax lii lañ def Sénégal, Sénégal daa tasut, waaye xam nga lu tax tasut? Parce que wolof dane du ma topp diw fa ngeen jëm soriwut, élection yi dafa jege. Dama waxoon waa Pastef ne leen fekk ngeen di am gain de cause ci Macky Sall mooy ngeen def de telle sorte que mu gàllankoor Ousmane ak bañ koo gàllankoor yam képp ci moom, te gàllankoor ka gën a metti ci moom. Gisagul dara. Gis nga scandale yi di tëb nii di feeñ ñuy tamante ñoom seen biir, ce n'est que partie du commencement. Dañu ne wërsëg bu dee ñëw buumu fàllay, xam nga buumu fàllay mooy witteen wooy ëññ ëññ, maanaam tissé, maanaam nga koy ngeen koy wax ci français witteen boo koy defar pour muy formé wu pour nekk wëñ.
Waaw, coton.
Voilà, yooyu am na benn, loolu mooy fàllay ni muy def noonu. Ñu ne mën na ko, xam nga lu mel ni wëtteen nga koy xëccee weñ gi, wëtteen wi day dagg. Mais moo tax suñ borom dañu def de telle sorte que mooy la Thione Seck wax ne wërsëg bu dee ñëw bu mu fàllay mën na koo ñoddi, waaye bu dee wëy di dem ceenu bato sax mënu koo téye. Mooy li commencé di am nii, scandale sur scandale. Macky na moytu Sonko, baaxul ci moom.
Est-ce que jàpp nga ne am na chance tey pour maanaam juge bi tranché en sa faveur?
Ah bien sûr, mais day tranché à sa faveur, dëgg la koy jox. Man loolu mooy parce que li ma la wax nii, Ziguinchor Sabassy Faye dafa tranché woon pas à sa faveur, mais dafa dof yoon, yoon moo nekk à sa faveur.
Ak li fi jot a xew yëpp.
Maanaam Sonko dafa nekk ci dëgg, maanaam boo nee tranché à sa faveur mooy dafay jël dëgg jox ko, mën naa am kiy jox dëgg. Waaw, bon xam nga nag ni ngeen waxee français, man wolof, voilà man voilà non man nag wolof, man su may wax wolof, non man su may wax wolof, man su may wax wolof damay jàngale waale.
Waaw, mais non, mais loolu lañ mën a wax, loolu lañ mën a wax, ndax tey jàpp nga ne juge bi tey dina atte jox ko dëgg? Voilà, waaw, parce que yaa ngi wax wolof yoo xam ne moom.
Xam nga ab saa wolof ngay dégg moom nga, voilà. Moo tax ma ne du day jël dëgg jox ko, mais day dogal dëgg. Dëgg nag ci Ousmane Sonko dafa nekk ci dëgg. Kon tey li mu nekk ci dëgg moo tax li juge bi wax mooy wane ne Sonko dafa nekk ci dëgg, parce que maanaam juge Sabassy Faye lam gis mooy dëgg ba joxe ko. Cour suprême bi mu yegsee ñu koy wax loo, mais dafa ne kee ki gisoon dëgg lam gisoon dëgg la, waaye fi mu ko jaar la ko war ta jaar. Maanaam dañ laa yónni, maanaam waroon nga jaar yoon bi tribunal jëm kaso bi nii moo gën a jege, nga daal di wiiri jaar ne pour dem ci kaso bi. Léegi yow yaa ngi soxla woon 600 mètres pour yegg ci Rebeuss fële, mais yow ni nga tourné waat dafa nekk au lieu 600 mètres dafa nekk 900 mètres. Ñu ne la kon yow looloo tax kon nañ ko attewaat. Waaw, kii attewaat kay lu mu war a def lu may jaaree ko fi ñu war a jaaree 600 mètres jox la dëgg. Aussi simple que ça, amul leneen, yéen a ma ko gën a xam.
Mais suñ ko joxee dëgg moom, suñ ko joxee dëgg, agent judiciaire de l'État ñoom mën nañoo defaat beneen recours.
Waaw, beneen mu daal di guddalaat jël bi pour li nga xam ne mooy léegi nag foofu nag la li may waxee sànq ñëw, mooy Sonko amul plan B, mais dafa am ay option.
C'est-à-dire?
Sonko mooy option A, Diomaye mooy option A plus.
Est-ce que amul C?
Te waxoo leen.
Déedéet, waxuma seede. A plus AB mën naa am.
A plus.
A plus 1, A plus 2, option nag, pas plan. Macky xoolal, amatul fu muy rëcc, dem na teer na nangu. Voilà, xam nga Yàlla bu rëddee nga far, mu dellu nga rëdd, maanaam bu rëddee nga far Karim, mu rëddaat Khalifa nga far, mu war a rëdd Sonko, dalay far doog a rëdd. Jaajëf.
Jaajëf.